Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral def ak kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, ndax yaakaar naa jëmm ji ngeen di gis xanaa namoon ngeen ko, ndax ni ma ko waxee saa su nekk ba indiwaat naa ko, ndax rawatina xam-xam ba ak njëriñ bi nga xam ne saa su nekk mu ngi koy wasaare ci jaam Yàlla yi. Nee naa leen duñ ko présenté ti, kooku mooy Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan. Te nag dinañ waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ci ponk yu am solo. Waaye suñ fa jógee, xew-xew jamono di actualité, ni ma koy defee saa su nekk, dinañ ci yaatal bu baax, ndax am na lu mu gis ci réew mi, rawatina politique u Sénégal, problème bi ak li ciy dox yépp. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaatu wasalaamu alayka ya sayyidana yaa waliyullah yaa nuru masabi xudratullahi. Barke borom Tuubaa, barke Cheikh Saliou. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di nuyu mbooleem waa 221 yi ñëpp. Bàyyiwuñu kenn, mbooleem ñi ñuy seetaan, soppe yi ak xarit yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, di siyaare tamit sëñ Mohamed mi nga àndal ak sëñ Ablaye, ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi siyaare ñëpp di leen wax bismillah.
Tarkalla. Jërëjëf Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax, dinaan la dalal jàmm niñ comme niñ koy defee saa su nekk. Suñ la dalalee rek nga leen di wasaare xam-xam bi, foofu laa bëgg ñu waxtaane, waaye lépp dama koy wér ci xam-xam, ñu tas ko mu di njëriñ. Ci juróom-ñaari ponk la ñu war a waxtaane, waaye ñaari pàcc laa koy xaaj. Lii dama koy yóbbu ci paj, su ma fa jógee dina dellusiwaat ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ciy def résultat te kenn waranteete ko. Am na lu mu gis ci réew mi la wax, topp leen vidéo ba mu jeex, ay ngëneel rek ngeen ci jële ji, waaye politique u Sénégal ak problème yi ci am dinañ ci yaatal bu baax. Cheikh, daa am foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee, mu di ndoxum siti. Nit ñaa ngi koy jàmbat fu nekk, sonal nit ñi, te yow suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko, kenn waranteete ko, yaa ngi ciy def ay résultat, ñu ñëw ci.
Bismillah sëñ Cheikh, ndoxum siti li tax ma sawar di ci wax, dafa bokk ci tawat yi nga xam ne dafa jaaxal ñëpp, bokk ci tawat yi nga xam ne dafay yàgg lool te mag ñi daan ko faj.
Waaw.
Bi ñu ñëwee nag mu nekk loo xam ne li koy déclencher dafa bëri, ba tax na doomu aadama bi ko am dana xam ne am na ko, waaye du xam li mu war a moytu. Bokk na ci la ca njëkk, ndoxum siti dina feeñ ci wàqi nit. Wàq nag boo ko déggee mooy diggante ñaari tànkam yi, xarante tànk yi. Dina fa faral di feeñ, nit ki di ko wokk fu mu toll. Dina jàpp ay bëtam muy xasan ba indil ko cataracte. Dina def muy riir ci ay noppam bam yaakaar ne nopp yi dafa am problème, fu mu toll di jurgóotu.
Waaw.
Ndoxum siti dina def crasse ci boppu nit. Ndoxum siti dina dem ba nga xam ne jigéen ji ëmb, saa bu waree ëmb, ëmb boobu yàquwaat ndax siti ba fay taaje. Ndoxum siti dina yàq mànniyum góor. Ndoxum siti dina metti ay tànk, dina xar ay tànk, dina xar ay loxo, dina xar poowu yaram doomu aadama ba nga xam ne day mel ni mbëtt. Ndoxum siti moomu nag, mag ñi bu ñu ko daan faj bu njëkk dañ daan defar ay njaq. Bu ko defee nag moom ndoxum siti nag li tax mu doy waar moom ci jëmi boppam mooy ndey feebar yépp, ndax moom bu xësee ba toog feebar bu ñëw dalay dundal ci boppam ba pare may la doole ba nga gën a am kàttan.
Waaw.
Kon nag ndoxum siti moom dafa nekk loo xam ne ñun gëstu bi nga xam ne moom lañ ci mas di def, duñ ci tegg suñu tànk.
Waaw.
Saa su nekk ñu ngi koy jéem a moderniser, muy gën a méngoo ak jamono, ngir doomu aadama bi nga xam ne da koo bëgg a jëf, da koo bëgg a faj, man cee am résultat bu leer te du ci am benn conséquence.
Lu wër.
Ndax bu njëkk da nga daan jël ab siwo, xoj ci ndoxum siti moo xam ne da nga ko ci def 20 fan di ko naan, ba mu yàgg da ngay ëlbati rek, boo ëlbatee reen yi gis muy ami sax, wala mu salte, wala muy xeeñ ba kër gi kenn dootu fu mën a noyyi. Parce que képp koo xam ne rek cosaanoo nga Sénégal te am koo xam ne dafa am siti dëgg sa biir kër, da nga xam li may wax nii ne ñi naan ndoxum siti dañ naan garab yoo xam ne dañ yeneen jafe-jafe.
Lu wër nga wax. Lu wér.
Muy indi nag problème ci wàllu rein. Bu ko defee sëriñ si nag ma leen ci appel, ñoom seen jëm bopp nañ ci gën a gëstu, gën cee xarañ. Man nag ni ma ciy doxee mu ngi nii.
Bismillah.
Bu fekkee ci wàllu yaram bi la, saabu bii laa ci mas di defar. Nga xam ne dootoo jël ay njaq di ko teg ngir mu doon loo xam ne day nekk luy xeeñ.
Saabu baax.
Saabu bi moom da ngay jël rek di sangoo suba ak ngoon.
Macha Allah.
Boo ko sangoo nag ba pare, kii nag ñaari façon la, dinaa ci ñëwaat ci kanam, ndax am na beneen yoonu buy dox gi nga xam ne nii nga xam ne seen yaram dafa def ay góom di génn ci wàllu siti, da koy faj.
Waaw. Waaw.
Waaye moom am na ci waneen yoon woo xam ne da ci doxaat woo xam ne yëfi boppam la. Bu ko defee nag bii nga xam ne mooy saabu bi, bu ko nit ki dee jëfandikoo dafay ànd ak lii muy sunguf bi nga xam ne moom la war a jël di ko jëfandikoo.
Mu ko saabu bi Muy sachet yooyu.
Waaw, sachet yi Mode d'emploi bi yëpp dama ko ci def, nit ki bu ma woowee ma leeral ko ci.
Waaw. Macha Allah.
Nga xam ne moom bu fekkee ku nekk Sénégal la, ay butéel laa lay jox. Bu nekkee ku nekk bitim réew nag, moom bu boobaa lii laa koy yónnee. Bu nekkee ki nekk Sénégal it mën naa am saabu bi, am li nga xam ne moom lay naan, du ci sonn.
Macha Allah.
Waaye daal képp koo xam ne jox nañ la ko, nga def ko niñ la ko waxee, filtré ko ba mu set, nga xam ne doon naan benn ginjirit, ci kàttanu suñ borom traitement siti boobu di nga ci am ndam, te Yàlla dina ci def résultat bu leer. Moo tax ma ciy wax sama mbokk sëriñ si nañ ci gën a góorgóorlu, ndax faj dafa garaaw, te biiru doomu aadama kaso la goo xam ne lu ci dugg benn génn rek la mën a am, mooy mu dem ko toilette mbaa mu resté ci biiram sonal ko ba andil ko yeneen jafe-jafe.
Mu ngoog. Lu wér. Lu wér.
Kon loolu nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Bismillah.
Tarkal acca, kooku mooy Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan. Nee naa la lépp lum la wax ci feebar bi di ndoxum siti, fexe nga yeboo nga jàpp ko, takk ko téere, ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na ko ca mu ngi ciy def résultat yu leer nañ. Acca, dama ñëw ci beneen ponk, Firdawsi. Gars yi tey ngeen dégg de, borom xam-xam nag moom ngeen jàkkaarloo.
Waa alhamdulilah.
Lan moo ci ne?
Waa Firdawsi nag soo ko déggee, bëgg naa ci yaatal tuuti, ndax boo seetloo ñu bëri kër yi léegi xuloo yi bëri na, coow li bëri na, sëy yi yëngu na, kenn amatul jàmm ci sa biir néegu sëy.
Waaw. Waaw.
Te sëy dafa war a neex ak bànneex.
Waaw. Lu wér.
Lal bi nga xam ne moom la ñuy wax néegub sëy, dara xaju fa lu dul bànneex.
Waaw. Waaw, lu wér.
Luñ fa dugal rek lu dul bànneex da yàq nañ ko. Moo tax ñu defar ci Firdawsi nii. Firdawsi nag pommade la boo xam ne góor mën na koo jëfandikoo, jigéen mën na koo jëfandikoo.
Njaay mu ngoog.
Yokkut kàttanu sëy moom Firdawsi. Firdawsi li nga xam ne moom lay def mooy neex neex lay def, lu neex la lool ci sëy.
Waaw, njëriñam. Waaw.
Képp koo xam ne jël nga ko di ko jëfandikoo, dama ne bu fekkoon ne boo xëyee mburoog bër lañ lay jox, boo xëyee dinañ la defaral ay ginaar.
Appétit
Dañ ko assuré moom.
cey.
Da ngay yëg 100% bànneex.
Macha Allah.
Moom mbirum bànneex rek ko tax a jóg. Niñ ci amee Firdawsi mii mu doon loo xam ne dañ ko defar à base de qualité, lañ ci amee beneen yoon boo xam ne nii liquide la boo xam ne nit ki moo koy raxasoo.
Waaw.
Ku loolu nag góor gee koy jëfandikoo. Waaye booba dafa am loo xam ne Firdawsi amu ko. Firdawsi bànneex la, waaye bële nag day tax sa jabar du la mën a moy, sa jëkkër du la mën a woy.
Mu ngoog. Macha Allah.
Nga xam ne day canaliser sa jëkkër ci yow képp. Waaye nag day taxit beneen jigéen du ko saf moom ku góor ki.
Tarkal la.
Waaye ku jigéen ki bu dee moo koy jëfandikoo day tax jëkkëram geneen jigéen du ko saf ku dul jabaram.
Mu ngoog, leer nañ.
Waaw, moom Firdawsi loolu lay jëriñ.
Am na solo. Kon mu ngoog, Firdawsi mu ngi noonu. Jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leerali. Noonu la sëriñ moom, il faut ngay gëstu am loo xam ne di nga ko baaxee ñi nga xam ne am nañ yow ci yow yaakaar. Kon gis ngeen, fexe leen ngeen mos ko, naqariw te jot. Numéro yi ñu ngi doon affiche suufu barre d'écran bi, soo ko contacté rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy. Acca, dama ñëw ci ngóora, yaa ngi ci def mbir mu doy waar ñu koy waxtaane. Ñu ñëw ci ngóora boobu ngay liggéey.
Sëñ Cheikh, góor moom bala ma cee wax dama lay wax ne la sama numéro bi 77 la. 577 26 42 76 643 43 07.
Mu ngoog. Changé wul.
Du changé mukk.
Mu ngoog.
Numéro bi numéro bu doy waar la boo xam ne mën naa la wax ne la ca jamonoy Alice la woon. Man musuma changé numéro, du ma ko changé.
Tarkal la. Mu ngoog. Yaa wóor.
Beneen bi ci des nag mooy ngóora moomu nga wax, sembe sembe laa ko tuddee.
Waaw. Sembe sembe. Mu ngoog.
Waaw, loolu bay nunke yi ñoo ko xam, làkku bay nunke la.
Bu ko kenn sàcc fenn. Mu ngoog.
Sembe sembe nag 1000 force la,
Oh.
te lépp bio la, lépp plante la, muy garab boo xam ne bu doy waar la.
Naturel.
Kii nag képp koo xam ne jëfandikoo nga ko ci kàttanu suñ borom, di nga yëg doole joo mësta am.
Waaw.
Ñetti yoon lañ koy jël ci bis bi, matin, midi, soir. Li muy àndal yépp def nañ ci mode d'emploi bi, nit ki bu ko jëlee bu ko neexee bu ma woo.
Tarkal la.
Ci kàttanu suñ borom laa wax, buñ la gërëmutoon danañ la gërëm.
Loolu de leer na nañ.
Xam nga ki xëy di jooy ak ki xëy di ree bokkuñu luñ fanaanoo.
Wuute na.
Te léeg-léeg nga gis jigéen ju xëy na jëkkër jógal damay lallal bi, xolama neexut, waaye may leen seen papa mu nelaw, boo ko déggee xamal ne jàmm am na ci biir néeg bi.
Lu wér.
Kii nag fu mu fekk ay jële ko fa, moom sembe sembe damaa bëgg ñépp ut ko. Billaahi loo néew néew doole boo ko jëlee xam ne lii borom kàttan dëgg la.
Tarkal la.
Kon lu doy waar la moom sembe sembe, na ko nit ñi bàyyi xel te woote ci 77 577 26 42.
Nga ne nu mu tudd?
Dama la bëgg a xam nag sembe sembe amul fenn fu ñu koy joxee, man képp dong rek maa koy joxe.
Sembe sembe. Déedéet. Kese. Mu ngoog. Aja, kon gis ngeen sachet boobu mu téye sànq, ñu koy tuddee sembe sembe, mbir mu doy waar mu ngi noonu. Yéen ñi ko jot am nag wala jot leen a jëflante ak moom, mos leen ba xam naa ko mos li nga woo keneen boole koo moom. Aja, ñëw naa ci beneen ponk jàll, ñu gën a yaatal bu baax a baax ci mbiram faj laay ñëw. Feebaru seytaan loolu ci mën a baaxee.
Waaw, bu dee feebaru seytaane bi
Waaw, ñu koy faj.
dafa am lu ma tudde noppalu.
Noppalu.
Xam nga ko son da ngaa war a noppalu.
Waaw.
Bii laa ci defar,
Muy po bi.
po bu ndaw bii. Mbirum seytaane, ki nga xam ne day tëdd guddi mel ne dañ koo teree nelaw, bu yeewoo yaram wi metti muy fuddutu, Tànk jógut dox lu yàgg ba lekk ba pare yaramam du normal. Bii boo ko jëlee di nga nelaw. Ñaareel ba ci des, boo yeewoo doo yëg dara lu lay metti, parce que seytaane mënatut a fanaan ci saw yaram.
Njàmbatu gaa yi jeex na.
Moom nag du lu ñuy farootew di ko diwoo, déedéet, dafa am aw yoon wuñ koy diwoo. Kii boo ko jëlee fii ngay def sa jë ak sa put ak li ñuy wax ndigg ak ci sa suufu tànk yi fii, mooy li ñuy wax waq wi ci diggan wóom bi ci ginnaawam.
Ci ginnaaw.
Waaw, pour ñu ko xamul, poqataanum wóom bi ak ci pied bi fii.
Wóom bi.
Waaw, kii nag soo ko defee ci kàttanu suñu borom, da ngay nelaw normal, doo gént géntuk seytaane, dara du mën ci yow dara, incha allahu rabbi. Te képp ku ko jëfandikoo di nga xam ne lu doy waar a ngi nii. Te it nag li ci gën a garaaw mooy sëñ Cheikh, xam nga mbirum seytaane gars yi dañ ci laaj xaalis bu bari.
Waaw.
Kii dama ko yombal yombal goo xam ne ñëpp ci mën a jot.
Maanaam weexal bi.
Lu yomb la.
Code la daal, ku la woo daal di nga xam mais yombal.
Wallahi la sim.
Macha allah.
Maanaam dañ ko daan liggéey, nit ñi di ci fay ay 35 000 nangam nangam. Maanaam bii dafa nekk ci promotion boo xam ne bàyyil ma may ko gars yi rek wax leen ko.
Kon aja.
5000 francs lañ koy wecci ko.
Loolu de moom neex na.
Waaw, ñëpp ci mën a am.
Waaw.
Waaw.
Fi mu ne nii coono sonn.
Lu ci nit soxla rek mën naa ko cee defal.
Kon mu ko.
Waaye daal moom gone dina ko jëfandikoo, mag dina ko jëfandikoo, waaye li wér te wóor mooy amul damay nelaw saytaane day fanaan, damay fanaan di ma fanaanee dóor, bu ma yeewoo du ma normal. Boo yeewoo normal ngay def.
Jërëjëf, soo yeewoo normal ngay def. Fii Cheikh Abdou daane lay kàddoom, gaa yi fexe leen ngeen jëflanteeg moom ndax ngeen mën a dal bu baax, bàyyi gént yi, coono yeeg yenn yi, ndax xam naa ne poobee moom njëriñ a ngi ci biir de, fexe ko mos daal am na solo. Waaye dama ñëw ci beneen, ah dina am fit laaj la ko de, yokk awra am na, yow moom borom kii nga moom.
Buñ ne amut, ñaar rek moo am. Da ngay gëstu ba yegg ci dara naa kon de li ma weddi woon a ngi nii. Boo gisee mag ñu baax ñi di jékki-jékki di def ay istixfaar, di tuubal Yàlla, dañuy teg Yàlla ci benn barab, benn place, jox ko benn dayo bi, dox tuuti yëg ne suñ borom romb na foofu, ñu tuubal ko fañ ko te placé woon. Gis nga awora nii mii, gis nga, xam nga lu ko tax a jóg? Maanaam may nit ki kàttan, waaye yemu ca de, sidit yi doon nelaw ci moom da koy yee, yokk volume bi, yokk largeur bi.
Yéene. Oh.
Xanaa loolu koy yokk awra la kon.
Ok.
Waa ni ko nit ñi jàppe nag, yaakaar ne yokk gi daa war di bàcc bàcc, moo nekkul.
Ah, ok.
Yëf yi boo ko jëlee, maanaam da ngay frotté awra bi nii 10 fois, frotté côté bii 10 fois, frotté ko ci kanam nii 10 fois, jàpp bopp bi moqar ñi ko 10 fois pendant un mois. Dama ne danañ la laaj ndax sa bàjjan daa fay fayaat wala ki la defaral kan la. Waaw, moom lu doy waar la. Waaw.
Acca, ñu nekk kii di Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan. Gis ngeen ci xam-xam bi ni mu koy yaatale bu baax di koy leeral. Acca, yéen ñiy topp moom yaakaar naa njëriñ rek ngeen ci jëlee. Acca, ma njëkkanteeg waxtu wi jàll ci beneen ponk, damay ñëw ci liñ naan afiya. Loolu nag suñ ko waxee moom am na lu mu leen ci bëgg a wan.
Waa afiya nag.
Waaw, afiya ngi noonu.
Afiya nag dama la ci wax dara.
Waaw.
Ba tey xeetu faj néew kàttan la.
Moom
waaye moom dafa am Ridwaan afiya, am tamit li ñuy wax sirru na, muy ñoom ñaar ñi nga xam ne dañuy couplé foo leen fekk.
Waaw.
Moo ngi nii, gis nga ko nii, nit ñi xàmmee ko bu baax. Ñaar ñii nag, bii day yokk doole ji, defar mànni yu mu yàqu woon.
Waaw. Waaw.
Mooy walax njaan yi war a dund ci nit ki, da koy defar, mayaat ko puissance ba nga xam ne day gën a mën a sëy te du am benn jafe-jafe.
Waaw.
Ginnaaw loolu tamit, bu dee afiya bi moom, li nga xam ne moom lay def, faiblesse sexuelle bi nekk ci nit ki ak it volume affaire bi, da koy yokkaat moom, waaye day raxas naq bi ngir dindi salte yi ci nekkoon.
Waaw. Waaw.
Bu dee jigéen bu ko jëfandikoo, lépp lu mu fekkoon ci biiram da koy raxas ba mu set wicc. Bu dee règle bi mu doon gis normal day normal.
Loolu lu am solo la.
Kon moom dafa am ay potentiel yoo xam ne yeneen garab yi amuñu ko.
Macha allah.
Moom nag li tax mu doy waar mooy nit ki bu ci traité wu ba pare, su ko neexee mën naa bañ a naanati benn garab.
Est-ce que
Bokkut ak yi nga xam da nga koy jël di jëlaat di jëlaat. Moom afiya bi moom boo ko xasee jëfandikoo, mën ngaa bañ a utaat beneen garab.
Macha allah.
Ndax da lay téye bu baax a baax, da lay delloo nga nekkaat say 18 ans.
Kon mu ko.
Mu doon garab goo xam ne bii matin midi soir nga koy jël, bii matin kese nga koy jël, bii matin midi soir, bii matin kese.
Tarkal la.
Kon xam nga kon am na différence. Waaye ñoom ñaar ñooy ànd ndax ñoo bokk nuñ leen liggéeyee.
Macha allah.
Mu doon loo xam ne nag lu doy waar la. Ñu liggéey ci liggéey boo xam ne tamit bu mucc ayib la. Képp koo xam ne daal bëgg nga afiya, Boo woowee borom Ridwaan ci 77 577 26 42, di nga ci am lu am tawféex.
Aca kon mu ngoog, leer na naaj te numéro yi ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi, fexe leen ngeen woo ko. Waaye am na foo xam ne dinaa ca dellusiwaat laata may jàll, mu di ñi nga xam ne dañoo am siti ba léegi waaye ballonnement day nekk ci biir ak yeneen ak yeneen, lan nga leen ci baaxewaat?
Waa ñi nga xam ne dañoo am siti, am ballonnement, am estomac, ñooñu dama leen defal garab spécial.
Tarkalla.
Moo nekk bii buuru siti bi. Mooy Ridwaan bi ba tey.
Mu ngoog.
Moom nag nit ki bu koy jëfandikoo, maanaam bu defee 8 jours rek day gis résultat yu leer nañ. Ballonnement bi da koy dindi complètement.
Waaw.
Estomac bi da koy dindi, waaye day faj siti bi tamit. Yemut ci loolu. Ñi nga xamee dañoo amee ni ñu koy waxeeti hémorroïde. Ñooñu tamit da leen di dimbali. Waaye faju leen. Hémorroïde nag am na yëfi boppam yoo xam ne bëgg naa ñu def ci émission bu yaatu.
Incha allah.
Ndax nit ñi dañ cee sonn trop. Mais daal lii nga xam ne mooy buuru siti bi moom. Moom itamit ba tey lépp bio rek la. Amul benn produit chimique, raxul dara, lépp produit naturel la.
Macha allah.
Waaw.
Kon mu ngoog, jërëjëf. Jàpp leen ne yenn garab yooyu mu leen di won, mu di yenn sunguf yi, amut benn effet secondaire, li ci ëpp lépp mën naa ne bio la te lépp naturel la. Fexe leen ngeen jëflanteeg moom. Acca ci faj laay ñëw, lan nga ñu mën a wax ci faj, maanaam góom, réew, yeneen ak yeneen?
Waaw, damay ñëwaat ci bii nga xam ne rek won naa la ko léegi.
Waaw.
Ne woon la dinaa ci ñëwaat. Maa ngi ko tuddee Ayda.
Ayda.
Bii nag jigéen ñi ñoo ko gën a yittewoo. Surtout ñiy xeesal ba seen kanam yàqu. Ñi am ay rew.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañu bañ amee doom ba léegi seen rew yi daa génn. Góor ñi nga xam ne seen yaram yi day xasan. Am na góor ñoo xam ne seen awra yi day def ay mel na def ay góom. Da koy faj ba mu wér. Lu taas garaaw garaaw da koy faj.
Tarkalla. Moom Tarkalla.
Bu dee ay picc kanam da koy dindi. Kon moom Ayda bi bëgg naa nit ñi jëfandikoo ko ndax mu ngi def ay preuve yu leer.
Góor ni ki góor ni ki jigéen.
Ni ki jigéen.
Tarkalla.
Lépp luy xasan ci aw yaram rek.
Waaw.
Nga jëfandikoo ko di nga ci am kat, di nga ci am tawféex.
Macha allah.
Ndax moom da di lu wér kéng loo xam ne jagaaniwuñu ko fenn, fii ci réew mi lañ ko defaree.
Loolu moo am solo.
Kon bu ko defee lii ma ci yokkaat rek mooy sëriñ si ak doomi réew mi nañu gën a yokk seen ab gëstu ak seen ab xam-xam.
Lu am solo nga wax.
Wallahi Cheikh, amul luñ mënta defar. Dañoo góorgóorluwul rek.
Ndax garab yi lépp ngi fi.
Dañoo war a am lu ñu dépassé, mooy lan? Xooj kese rek ci biir rek sotti jox nit ki rek muy xeeñ jëmale bu kenn xamul. Am man de man damaa nekkut foofu. Waaw, man nekkuma foofu man.
Kon mu ngoog. Aca am nañ kontaante. Kooku mooy Cheikh Abdou Gningue borom Ridwan. Loolu la leen indiloon ci xam-xam, yaatal ci waaye jëmale ko ci ñaan ngir faj lii di seen aajo. Aca fa may jeexale moo di xew-xewu jamono, ni ma ko waxee saa su nekk, laata may ñëw ci biir politique, nga ne lan nga gis ci réew mi, ci seen réew?
Waaw, li ma njëkk a wax de mooy képp koo xam ne da ngaa nekk ci réew mi te bëgg loo duggati mu sotti.
Jamono ji moom
Inna lil muttaqina mafaasa. Gis nga képp ku koy wér di junni yoon.
Waaw.
Billaahi lépp loo dugg dana sotti. Te Sénégal gi nag dugg ci dara mu sotti dafa jafe.
Daa jafe de.
Ndax gars yi boo yéeg ci garab gi duñ la wax bul yéeg, dañ lay tooñ ba nga yéeg ba ca kaw.
Waaw.
Ñu dagg bànqaas bi nga jàpp mu daanu, ngeen ànd daanu yàgg bànqaas bi.
Doy waar.
Sénégal gii ngay gis ku xam ne lii du intérêt mu ne la waaye diw moo ma neex.
Waaw.
Réew mi nag fii ak 2021 vingt lan 24 ba élection yi di ñëw.
24. Waaw, présidentielle yi.
Billahi barkeb alquraanu karim.
Waaw.
Aw nag xam nga kenn xamewu ko muy fee ci géej.
Mukk.
Gis nga bu ñu deful ndànk kilifa àdduna yi lay wax de, ñu bari dinañ sànku.
Waxoo jàmm de. Ci nan?
Dinañ sànku ci ak faatu laa wax. Dee. Ñaareel bi ci des. Réew mi dina yëngu de.
Yëngu.
Waaw.
Yëngu réew mi kay muy chaque jour ci yëngu wala beneen yëngu la.
Sëñ Cheikh, dama lay révéler loo xam ne musuma ko wax.
Bismillah.
Damaa mas di faj nit.
Waaw.
Jinne jàpp ko. Mu ne ma kilifa yi diine yi ci réew mi yépp dañ leen a jox ñu lekk riba. Riba mooy alal joo xam ne alali nguur la te réewut.
O o o. Sa
Mu ne moo tax kenn sañatut a wax dara. Ma koy siitaloo di ko siitaloo ba mu tuddal ma ñaari sëriñ ne ma ñoom de mucc nañ ci. Kenn ki sax jóge na fi. Cene ba boo xoolee am nañ xalifa bu génn àdduna.
waaw.
Kooku la ma wax ne ma kooku musta lekk riba. Yi ci des nag duma ci leeral, duma ci sori.
Ñaareel bi moom da nga koy teg na le.
Dama koy bàyyi noonu. Li nga xam ne nag moo ci mooy dëgg. Mooy su fekkee ne bu population bi jógee jekku
Waaw.
ñépp maase daw dem ne nañ dem ci sëñ Muntaxa mbaa sëñ Babacar Sy Mansour ñaan ko mu ñaan ngir gone yi bàyyi. État bi buy rey gone yi nañ woo Macky Sall ak ñi ko yilif ne leen xam ngeen lan la, teg leen lii ci suuf jëmut kër.
Xam nga réew yu bari mënuñoo waxtaan am jàmm, mais Sénégal bu ñu waxtaanee am jàmm.
Lu wér.
Laaj ma lu ma koy firndeel.
Lan la? Li koy firndeel.
Li koy firndeel mooy li te àdduna bi laa wax de, te Nations Unies, te mbooleem experts yi ak diplomate yi, benn dongo daara moo ko def.
Waaw.
Muy alxalifa Cheikh Mahi Cissé, Cheikh Mahi Niass.
Maaxi. Waaw.
Te xoolal loolu ni mu tëwee àdduna bi muy Soudan, ñu am jàmm.
Waaw.
Benn doomu daara moo ko def.
Ndeysaan, lu am solo.
Kon ñun doomu daara yi nañu xam suñu bopp te bañ a xeeb suñu bopp.
Lu am solo nga wax.
Xam nga lu gën a bon? Cheikh, nga complexe.
Waaw, baaxul de.
Ñu bari dañoo complexe. Tubaab bi bu la jàngalee pare da lay def nga complexe ci kanamam. Waaye da bu booy ñëw sa réew daf lay def boo ñëwee pour sa waa réew complexe ci sa kanam.
Lu ko fi jar.
Man bu njëkk boo masaan a gis kuy wut réew mi, ku mel ni Macky Sall ba muy wut réew mi, Yàlla xam na ne da ngay xool ci kanamam gis ci yërmande ju mat sëkk.
Waaw.
Mais dafa am lu Sidy Lamine Niass waxoon lu am solo. Mu ne keroog bi ñu koy investir, Macky dafa am matt bu matt boo xam ne Sidi nee na ci la sama yaakaar tase. Mooy bi ñu ko nee nommé nañ la yaay président de la République du Sénégal. Nee na bi mu siggee mattu la njëkk a def.
Ëpp la.
Nee na man sama yaakaar ci la tase.
Loolu de musiba la. Am na lu muy firndeel de kon.
Kon ñaareel ba it gor su nekk sa la ma la wax, sa waxi daaw ak sa waxi ren dañ ko war a natt ba mu tolloo. Man de ci li may dégg samay nopp moom moo ne troisième mandat du ko laaj.
Waaw. Moom ci boppam.
Waaw.
Ah, loolu de
Teg fi ne gars yi li ñuy tourné wax boobaak léegi ku fi tudd troisième mandat ñu dàq la.
neex loolu de neex naa dégg.
Kon dafa mel ne bëgg na ko.
Loolu ngay jàllale moom neex naa dégg.
Ñaareel ba ca desit mooy troisième mandat boobu mu bëgg dina posé candidat. Na ko def.
Dina posé.
Man gis nga yii ñuy xëccoo ay assemblée yooyu jëru ko.
Waaw.
Gis nga dama lay xamale ne gis nga sénégalais bu leen neexal nañ toog seen kër. Buñ nee ba élection yi nañ am fulla ak fayda, ku ñu jox xaalis nañ ngeen ko lekk. Bu wote jotee ngeen folli ko. Même bu dee Ousmane Sonko ngeen fal, bu ngeen ko falee bu deful lu jaadu danañ ko tëggal casserole yi de. Gis nga casserole yi léegi jombut kenn, ñëpp lañ koy tëggal.
Waaw. Démb de kenn déggut. Waaw, loolu lu muy def cim réew? Ndax maa ngi dégg ñu ne 1968 amoon na fi, mais lan lay def cim réew?
Dara la ci defut. Amoon na fi mais wàññiwul. Xoolal loolu France lañ ko njëkk a tëgge. Algérie, guerre Algérie tëgg nañ ko. Loolu bu ci sëriñ si indi benn mystique,
Amul dara.
c'est-à-dire luy tàngal nit la, déranger la.
Ah, yeewut woowut.
Bu dee nag beneen aspect bi ci nit ñi war a mën a bàyyi xel mooy moom lenn moom xam naa ko, mooy ñii daanu ay rab buy fénqale kubéeri cin loolu day yëngal seeni rab.
Ok.
Waaye comme am na aspect mystique wala nangam wala Ousmane Sonko da ko non lu ñëw la mu xam ne lii luy comme waa ji moom kaj-kaj ji ci internet bi da koy déranger. Kalang-lang yi boolee gën a fort kaj-kaj.
Yow jàppoo ne dañ ko koo digal ay sëriñam.
Déedéet. Ousmane Sonko rek dinaa la jox benn secret. Gis nga nit ku am xel la te kuy xalaat la. Xam nga amam xel ak di xalaat di xel li ngay xalaat bokkul.
Dafa wuute, bokkut.
Man dama bëgg doomu aadama bu nekk buñ koy xool ñuy xool li ne ci moom foom.
Am solo.
Gis nga nit ki bu nekkee day yoot di la neexal ngir nga dénk ko sa alal, lum la ci def yaa ko tey. Kon ñun dañoo nax. Mais moom wane na visage am, wane na ne man damaa agressif, wane na ne man damaa direct, wane na ne man lu ma bëgg a wax dama koy wax.
Wax.
Kon moom wane na li mu bëgg. Ñun nag ñooy seet ndax dëggu nañ ñu ànd ak moom wala dëgguwuñu ñu bàyyi ko uti keneen. Loolu moom sénégalais yi ñooy seet.
Waaye ëllëgam loo ci gis? Avenir am.
Ëllëgam daal li ma ci gis mooy boo seetloo ba mu tàmbalee ba léegi ñi koy bëgg a sànk ñëpp sànk nañ.
Waaw. Waaw.
Te waxoon naa la fii ne la Yàllaay reye de, waaye gisaguma ko dugg ci tànkam yi am ndam de.
Lu wér.
Ndax dégg nga ma?
Lu wér nga wax.
Firawna moo yar Muusaa ci biir këram. Te xam nga lu tax mu yar ko? At mooma dane doom ju góor ju judd nañ ko rey, ndax doom ji ma war a donn ki war a jël sama nguur gi folli ma, war ma fee jële ci àdduna, ren jii lay juddu. Liir yépp da leen a rendi ba mu des Muusaa miñ for. Jabar ji ne ko kii dafa rafet duñ ko rey, dama ko bëgg. Mu yar ko ci biir këram. Ndax dégg nga ma?
Dégg ka lay doon.
Kon bët lu mu mën a gis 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 du gis li koy fat.
Lu wér nga wax.
Macky su bëggee am jàmm day may Ousmane jàmm, su ko mayee jàmm am jàmm.
Jërëjëf.
Mag bu nekkee ci kër gone dàqal ko da koy tàngamlu. Gone bu la tàngamlee nga tàngamlu ko rek, bu yàggee moom day sonn day noppi. Beneen bi ci des nag mooy nañu ñaan ci réew mi jàmm, nañ ko daan ñaane.
Waaw.
Di ñaanal ci waa réew mi jàmm.
Soxla na ko de.
Jàmm nag dara jiitu ca ñiy atte di atte dëgg te Yàlla tax. Te wallahi asim ku atte dinañ la atte.
Lu wér nga wax.
Siis ba yoroon dossier Ousmane Sonko Adji Sarr, ku ko yeewan ci bàmmeelam joxaat ko dossier bi mu delloo la ko, wallahi la asim. Xam nga lu tax? Fii àdduna dafa am naxante, am ay ger, am neexalante puuka réew. Gis nga bu ñu xasee dugg ci bàmmeel, Loolu jeex na. Nit bu sax ruccee ne bu sax boo nekkee rek ci jamonoy sukuraat, dëgg gu leer naan ngay gis, nga xam ne bu la Yàlla mayaatoon benn seconde nga dund nga mën a waar nit ñi nga nekkal.
pour
Kon dëgg nañ ko saxal ci suñu biir. Waaye nag ay mag bu ñu nekkee ci penc mi jaaxaan jàkkaarloog asamaan si, ne gisuñu dara, gone yi ci biir néeg yi ne leen gis nanu, mag ñi ne du dëgg. Ñuy toog ba mu yàgg penc may lakk, mag ñi yuuxu, gone yi bu leen neexee toog ci néeg yi bañ a génn wàllu si. Mag toog ci suuf di gis dara, mag ñi nag léegi ñoo yéeg ci kaw gisuñu dara. Gone yaa ngi ci suuf yéeguguñ.
Kon mu goog.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa dammiran kulla ahdayin tuddu bi naa xablal wusuli lanaa yàllaaw yàllaaw. Barkeeb Seex Saaliw.
Jërëjëf.